Si wàllu leeral ba léegi, xam nga jamono jëlee Cheikh Serigne Cheikh Jëmb.
Waaw.
Dégg nañ ko mu wax lu leer ne ñi nga xam ne ñu ngi askanewoo si yoonu Baay Faal ba pare ne fi di yalwaan, moom digalu leen ko. La mu leen digal mooy nañu dem liggéeyi.
Waaw.
Kon daal Baay Faal warul di yalwaan, dafa war di liggéey.
Dafa dépassé loolu. Baye Fall ba ko Cheikh Ibra Fall def booba doomi buur yi ñoo fi nekkoon ak rëy na ci ñoom. Ku ci ñëw mu jox la ndab nga dem yalwaane ngir mu dindi ak rëy ci yow. Waaye jamono bi ñu toll nii ak Baye Fall moom weesu na loolu.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin TV.
Yow sa dikk bi sabab na ko keroog bi fi Serigne Babacar Gueye dikkee, ñëw am kàddu yu mu yëkkati, ñu weccee ko ci wàllum yoonu Baay Faal. Ginnaaw gi ñu bëri woote nañ te daal sëriñ bi moom Babacar Gueye koy wax Mbaye Grand Yoff bi nga xamee ni daal présenté na ko yoonu Baye Fall, moom ñaawlu woon nañ ko. Yow mii ñu jokkoo si, man ni la man gëm naa ni ñi nga xam ni dañu war a wax, ñu waxul, ñu warul wax. Fekkee yow mii da nga bokk ci waa kër Maam Cheikh Ibra Fall, mu am loo xam ni naxarlu nga ko, man de maa ngi lay woo nga dikk yow ñëw yéy si yàbbi. Nag man mii ndigal laay woyee, ma jotee ndigal li soobee Yàlla dinaa dikk. Ginnaaw ga sëñ Umar Doumbouya maa ngi koy ziar, moom mi porte parole xalif bi, woo ma ne ma xalif bi joxe na ndigal, sëñ Moustapha dina dikk. Naa loolu moom mooy sabab tey toog. Loolu am na am amul?
Waaw, am na.
Aywa, léegi yow yan leeral nga bugg indi dëgg-dëgg?
Waaw, ci li nga wax nga may ma tuuti, ndax ñu ngi nuyu suñu kilifa googu, di nuyu suñu Sidi Moxtaar mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ba li mu yéene ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi lu ci bari mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal suñu kilifa boobu yi nga tudd muy xalifa général Baye Fall, suñu Cheikh Jëmb Fall, nga xam ne ci ndigalam lañ fi ñëwee. Keroog bi ma woowee fekk na mu yëg ko ba ma ne la dañoo ne ci mbalem Tuubaa mi, waaye xëyal bale ji ak xëyal dem Dakar laa yemale, ndax lu ci ne ndigal la.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu mooy sabab li ma fi indi.
Dëgg la.
Li nga wax léegi nag ci loolu sëñ Mbay wax, dafa am ñetti ñoo xam ni, ñetti mbir yoo xam ne ñoo yey ci Cheikh Ibra Fall moom nga wax, te yooyu moom la Yàlla waxoon ne moo yey ci Ibrahima. Ndax Ibrahima dafa amoon bayre lool. Yahuudi ak nasaraan yi ku ci ne yaakaar doon wax naan Ibrahima sax ñun la wàcc. Yàlla nag na yonente bi inna awla naasi bi Ibrahima lallazina tabaxu, ñi topp Ibrahima ñoo gën a yey ci moom. Gannaaw boobu xësan nabiyu mu yonente bi nga xam ni mooy xaatimul mursalin. Ba ci topp nag mooy wallazina amanu, ñi ko gëm, nga xam ni mën naa am fans la mbaa leneen ak lu mën a doon. Loolu nag gëm googu may wax nag moo dal Mbay Grand Yoff, waaye xam naa bi mu ñëw fii waxoon lu noonu tax ko woon a jóg.
Man sabab bi.
Waaw.
Pour indi rek gën a indi leeral.
Waaw.
Sëñ Mbaye Grand Yoff moomu dama ko jot ci téléphone. Mu ne moom yàgg na si yoonu Baye Fall. Am na si mu bon bon 25 at.
Waaw.
Te am na yu leerul ci bopp nit ñi, moom bëggoon na ñëw leeral ko.
Waaw. Waaw.
Loolu mooy sababu mu dikk fi.
Waaw.
Léegi nag su fekkee ne am na yeneen yoo xam ne yu ñu war a leeral.
Waaw.
Sëñ bi yow yaakaar naa ne amul kenn koo xam ne gën na laa féete koo war a mën a leeralee yow.
Waaw.
Bokk na si yooyu li ñu waroon keroog bëri ñu ma woowee, ñoom nee nañ bokk ñaaw sëriñ bi mu ne moom jàngul alxuraan.
Waaw.
Ba bi ma ko laajee si dafa moom jàngul alxuraan.
Waaw.
Te yow mii toog alxuraan bind nga ko lu mu bon bon 8 yoon.
Waaw.
Kon yow jàng nga ko bu baax. Wax it si wàllum Baay Faal ak julli, wax it maanaam si wàllum Baay Faal daal moom mooy lan. Yooyu daal kon nañ ngeen leeral.
Waaw, xam nga booy dugg si fii, xëy na gardien bi ne ci bunt bi fii lay liggéeyee, waaye boo doon laaj dara ci kër gi doo ko laaj. Dégg nga li ma la wax?
Dëgg la.
Mooy loolu moo tax Mbay Gay nag noonu la demee, waaye teewut yoon wi la bokk, ndax ki gardien bi bu weer dee dañ koy fay te fii lay liggéeyee, waaye bu ñu doon laaj fi dara dañ ko laaj. Cheikh Ibra Fall moom ngay wax nag laa bëgg nga xam ne du koo xam ni maamam terrain bi moo ko fi wàcce mu jóge Mali. Ci réew mi la dëkk, fi la cosaanoo, bokk ci askan bu baax.
Ndax Cheikh Ibra Fall 25 maam ñoo dox digganteem ak Abdullahi maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi nii, mën naa ko neexee. 25 maam. Mu newoon ci dëkk bu ñuy wax Njare Waxe. Njare Waxe wala Cheikh Ibra Fall dëkk, wetu dëkk bu tudd Touré Atoumane Fall. Loolu ku dëkk ci réew mi xanaa xam nga ko. Maam Atoumane Fall moo fa dëkkoon ba tubaab ba lakkee dëkk ba, ci la dem ñibbi Njabi Fall. Kon Cheikh Ibra Fall si ci dëkk bi la, ci réew mi la dëkk. Jàng alxuraan ni ko doomi soxna yi jànge. Ma leeral la tamit nag ni la mboolem ku ne fii ci réew mi tey doomi soxna, ba ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa am njare njare la, ndax moo ko Cheikh Ibra Fall ñu bokk menn maam. Cheikh Ibra Fall du dox ndéem yoonu de. Maam Amari Ndaak Sekk mi sañ cena ba, moo ko Cheikh Ibra Fall ñu bokk menn maam. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ñu wane daal lu wér ne fii la bokk.
Waaw, waroon lu wér ni ci fii la bokk.
Dëgg la.
Mu jàng alxuraan ba mokkal ko, bind ko, fam ko jàngee gi lépp mi ngi nii.
Dëgg la, mu leer nañ. Mais kon moom, parce que yow keroog bi ñu jokkoo da nga wax lu am solo. Mooy ne Baye Fall dafay xam alxuraan.
Waaw.
Yow mii, alxuraan jàng ko, bind ko juróom-ñetti yoon.
Waaw.
Kooku de moom dara réeru la si yow.
Loolu lu wér la. Waaye nag, ba ñu yóbbu daara suñu waajur, man sëñ Modou Binta mooy sama waajur. Maa ngi sëñ Cheikh Jëm moo fi jógee, sëñ Cheikh Jëm.
Moom moo wàcc, yàlla na ko yàlla dugal àjjana bu gën kawe.
Amiin. Mooy sama waajur, waaye ku mu jur ci ñun, soo la yóbbu daara, sëriñ daara ba danaa ko ñett laa bëgg ci ñoom. Muy yar ak teggin ak alxuraan. Ñett yi bu ci benn mënee manqué, na alxuraan ji manqué te yar ak teggin bi ñoom. Waaw.
Ah, loolu de lu leer la moom. Kon sëñ bi, li nga bëgg leeral mooy que yoonu Baye Fall ak alxuraan ñoo ànd.
Waaw.
Munoo ne Baye Fall te jàngoo alxuraan.
Waaw, ndax ba tey, xam nga loolu, mënoo ni Baye Fall te jàngoo alxuraan. Mi ngi mel ni nga ne mënoo ni jullit te jàngoo alxuraan. Jullit bari na jullit ñoo xam ne jànguñu alxuraan.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi dem jàng leneen ba am ci yeneen xam-xam. Te jànguñu alxuraan, te bu salaatu jotee ñu jóg kàbbar.
Loolu am la, mais sëñ bi, si wàllu leeral ba léegi, xam nga jamono jëlee, Cheikh Serigne Cheikh Jëmb.
Waaw.
Dégg nañ ko mu wax lu leer ne ñi nga xam ne ñu ngi askanewoo si yoonu Baye Fall, ba pare ne fi di yalwaan, moom digalu leen ko. La mu leen digal mooy nañu dem liggéeyi.
Waaw.
Kon daal Baye Fall warul di yalwaan, dafa war di liggéey.
Dafa dépassé loolu. Baye Fall ba ko Cheikh Ibra Fall di def, booba doomi buur yi ñoo fi nekkoon ak rëy na ci ñoom. Ku ci ñëw mu jox la ndab nga dem yalwaane ngir mu dindi ak rëy ci yow. Waaye jamono bi ñu toll nii ak Baye Fall moom weesu na loolu.
Baye Fall waratul yalwaan. Kon sëñ bi, jindi ñu tuuti sëñ Moustapha, ñi ne fii Ndakaaru, ndax ñun ñii ne Ndakaaru, ñun ñooñu la ñuy gis.
Waaw.
Ñi ne fii maanaam def tànku neen ak di yalwaan ak yooyu, loolu moom ban leeral nga si am?
Waaw, xam nga déggoon naa keroog ki nga fi invité woon. Ma wax ni Cheikh Ibra neen dañ ma roy ci nangam, danañ ma roy ci nangam. Loolu xëy na ba ko Cheikh Ibra wax fu mel ni danañ ma roy ci tànku neen, danañ ma roy ci soli sagar, danañ ma roy ci sëqal bopp. Waaye yooyu yëpp dafa am ay sabab. Ba roy gi mooy ne ci kër sëñ bi di ko sol. Waaye waxul dox ci mbedd mi di ko sol. Ndax inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhirin. Waaw.
Yàlla daa sopp ñuy làpp.
Waaw.
Soppit ñi nga xam dañuy sellal.
Waaw, ma ngoog. Kon ak sell moo di Baay Faal. Waaye ak calteeg leneen moom bokkul ci ñun. Tey ka koy def, bëgg naa nga xam ni su fekkee ab sëriñam puy la sant, danga naan bàyyi kon sant le ko puy. Bu dee tunkara nga ne bàyyi sant le ko tunkara. Loolu daa lu mat a gëstu la. In jaakum faasiqun bi naba'in sax fatabayyanu, loolu alxuraan wax.
Dëgg la.
Ab kàccoor bu dikkee ci yow da ngay vérifier. Waaye léegi kon yow boo dikkee ci ku baax na, boo bëggee jëm ci ku baax nooy def?
Dem vérifier sa ku baax.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, léegi moom nee na ñoom sëñ Abdourahmane Fall Tilala moom mooy seen sëriñ.
Waaw.
Kooku ban leeral nga si am?
Loolu dëgg la, sëñ Abdourahmane Fall Tilala man sama xarit la. Li boole ñëpp ak Cheikh Ibra Fall moo ko boole ak Cheikh Ibra muy ak bëgg. Bul ni bokk moom dara, bokkoon nañu dara ndax yaa ko xamut, ndax wax naa la fii la Abdoulahi mooy maamam te Abdourahmane Fall Tilala ab sëriñ la. Léegi fi leen yàlla boole ci seen biir nag, Loolu moom Sëñ Tuubaa wóotuwul xam-xam, wóotuwul alal, ak cofeel la moom la woote. Cofeel nag ku ne mën na koo am. Léegi la ca des nag nga xam diggante ak Cheikh Ibrahima la lu mu def ba Cheikh Fall di ko liggéeyaloon ba yooyu. Yooyu moom boo ko laajee xëy na dina la tontu. Waaw.
Waaye yéen ñi nga xam ne tey ñu ngi askanewoo si moom, ba pare nekk si Mbaye Fall, maanaam di nekk si Maajaal geek yooyu, ñooñu yéen nan ngeen leen gisee?
Ndax moom am nañu askanoo ci moom ñi ma ko xamee, xam ay taalibeem. Xawma ko ca. Ku ko def bu la gisee ngeen këram. Loolu moom maa ko mën a seere. Ndax dama laa wax léegi ne la bala ngaa dugg ci mbir da nga koy vérifier. Loolu dama ko vérifier ba xam ko. Sama mag ma bokkal ndey ak baay mu Cheikh Ibra Fall moo doon wëlëreem. Nelaw na 2000.
Sa mag moom.
Waaw.
Waaw, yal na ko Yàlla yërëm.
Bi loolu amee nag, amin, bi loolu amee nag ñu sof suñu kóllëre suñu diggante, sama diggante ak sama mag boobu. Kon yàgg nañ ma ak moom.
Dëgg la.
Loolu xam naa ko ci moom, waaye xawma taalibeem sax buy toppoon.
Daal sellal daal seen yi ne.
Waaw.
Loolu sëñ bi leeral yi nga am yi nga indi nii am na solo te dinañ dikkaat léegi si yeneen leeral. Sëñ Xaya, yow si lan ngay yëngu?
Waaw Tunkara, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu kàddu yi, di rafetlu cheikh bi ma jàkkaar lool te li muy leeral leer nañ, macha Allah. Maa ngi koy remercier ci wax ci ak rafet gi mu rafet ak teggi ni mu àndal. Boo man Tunkara, maa ngi tudd Xaaye Gueye, juddoo dëkk bi ñuy wax Daaru Gueye. Daaru Gueye bi ngi ci arrondissement Mérina Dakhar, département Tivaouane, région de Thiès. Ñëw Dakar nag 1992 laa fi ñu fekk sama papa, fekk sama papa jënd na fii kër en 1981. Sama frère yëpp juddoo fi, sama yaay ak sama ñëpp ñoom ñu toxu si, man ma desan ci dëkk ba mais di yeggale sama njàng.
Yow lan nga jàng?
Man bi ma jëddoo ba am 5 at dem na ma dem daara jàng alxuraan ba wattu alxuraan.
Wàcce nga?
Waaw. Jóge fa.
Bind nga ko yow bi nga wàcce?
Non, wàcc déedéet, binduma ko, dama wàcc yeewu parce que dañ ma doon yee pour ma yeewu ci alxuraan. Jàng naa.
Mun nga ko tari daal waaye.
Bu baax.
Léegi yow fu mu toll nii bu ñuy wax, yow si wàllum développement, yow si lan ngay yëngu?
Waaw, ci wàllum développement man mën naa ni commerçant la.
Da ngay jënd di jaay.
Damay jënd di jaay.
Léegi yow nan nga gisee suñ réew mi, maanaam si wàllum suqaliku, ban yoon la war a jaar?
Waaw, ci wàllu suqaliku bi ma yeggale parce que wax mook bëtee bu fàttoo du yeggale. Bi ma jàngee daara ba pare dama yeggale.
Loolu pour yow ngay présenté.
Waaw, sama bopp.
Waaw, déet, bopp bi moom ñun fu liñ gën soxla mooy yow sa gis-gis si wàllum développement.
Voilà, sama gis ko kon rapidement ci question bi, sama gis-gis ci wàllu développement mooy man li may yëngu wàllu commerce laay yëngu. Ci développé dëkk bi li ma ci man mooy li may yëngu di ko am loo xam ne maa ci am lu ma gagné, ma jéem a jël suqali ci dëkk bi ma dëkk muy Thiaroye-sur-Mer. Suqali gi mooy Thiaroye, ku ko xam-xam ni commune d'arrondissement la boo xam te ne mi ngi bokk ci commune Pikine, ci mairie Pikine. Ma nekk fa, sama papa nekk fa, sama yaay nekk fa, samay soxna ne fa, ma am fa li fa ñëpp am. Ma gis ne dëkk bi am na ay problème yu bëri yoo xamante ni war nañ mën a jóg taxaw ci ñun ñi nga xam Yàlla dimbali na ñu amas tuut. Bi may jógee di ko taxawee, ma seeti ay nit ñoo xam Thiaroye lañ dëkk, waxtaan ceeg ñoom, ñu ni ma pourquoi pas. Ma teg sama schéma. Schéma bi ma teg mooy inondation yi passé. Dëkk bi dafa inondé complètement. Dégg naa sax état bi def na plan fendi, mais Thiaroye bu fendee grâce à man ak ñi ma doon jàppale. Waaw.
Yow li nga def moo ëpp li état bi def.
Yamuñu sax, tolloowuñ. Boo dégg def reportage war nga laaj waa dëgg ba, parce que man 214 voyages yoo xamante ni yu citerne 20 mètres cubes ak i 16 mètres cubes dugal génne naa ko ci dëkk bi, tuur ko ci égo bi nga xamante ni moo dem géej. 214 laa la wax voyage bi. Loolu jeexee amul fu ma duggul. Ba pare ma jël sama xaalis bopp, cinq moto pompe mooy bënte ko Dubaay, ñu indil ma ko, ma teg ko fii ci dëkk bi, jënd 400 mètres raakol muy.
Mais yow loolu yëpp lu tax nga def nga koy def?
Pour bëgg dëkk ba ak suqali ko, te ma gis ña ko jiite taxawuñ ci taxaw bi ñu ci waree. Ma xam ni man bu fekkee da ngay soxla ab dëkk, dëkk fa war nga mën a jariñ dëkk ba.
Ah, da ngaa soxla dëkk ba yow?
Oui, dama soxla dëkk ba.
Si naka?
Waaw, pour nekk jiite leen, nekk maire bi, incha Allah rabbil alamin.
Ah, yow kon da ngay politique.
Ah oui, il faut, parce que développement tamit, bu fekkee da ngay développé ab dëkk tamit, xool xam ni ki fi nekk mënu ko développé depuis 10 ans, 12 ans mi ngi fi, li am di am toujours di répété wu, nga am loo ci mën a Maire Thiaroye-sur-Mer.
Ban kan maire fan ngay wax? Muy kan?
Ndiaga Niang. Nekk na fa depuis 2002 la fa yéeg ba 2013, loolu ay at la.
11 ans.
Te gisuñu fa benn soppitiku boo xamante ni soppiku bii mën nañu teg suñu baaraam ni li
Ah, waa Ndiaga Niang nañ ko woo comme ça bu ñëwee moom loolu mu yëy si yàbbi.
Waaw, jar.
Mais léegi yow yooyu yëpp ngay def, yaa ngi koy def ngir réew, ngir dëkk ba suqaliku. Waaye ngir it yow nga mën a falu doon maire.
Waaw, parce que bu fekkee da nga bëgg dara naa jox leen ma doog a liggéey, naroo ko boo ngay jox tàmbali ci li nga man ak li nga am ba dëkk ba gis ko.
Mais yow fan nga jëlee xaalis boobu yëpp?
Waaw, fan laa jëlee? Man acteur développement, parce que man sama société laa yor, minimum maa ngi fay 10 personnes saa yu weer dee, yor sama société.
Xam li nga wax ni xaalis la de.
Ah waaw.
214 voyages yu 20 mètres cubes.
Ak yu 16 mètres cubes environ yëpp, 214 voyages.
Te loolu yëpp sa xaalis, sa poche la jógee.
Amul kenn ku ma ci dimbali. Tey ba wax la benn secret: du ma maire, du ma conseil municipal, du ma ministre, du ma député, du ma dara. Mais dama gis ni dëkk bi comme ñun ñoo ko bokk, sama papa mi ngi, sama yaay mi ngi si, sama maam mi ngi fi. Bi may jóg di ko jël, dama amatul pexe, parce que sama kër papa dafa indone ba jël 1 mètre. Parce que canal bi nga xam moo jaar ci wetam dafa amoon problème. Problème bi mu am mooy que dañu dem canal bi, benn société moo ko liggéey, bu ma def publicité, mais libéré ko état. Mu am problème biñ koy dem di ko génne, di génne saleté bi, ñu dikk xool xam ne dafa saleté. Station bi nga xam moo nekk ci koñ ba, usine wooñ ak Castel booloo di ko génne ji, woo ma. Moom ñëweti ko ñëwul, man ma ñëw indi ay ndox ak booy yi dugg ci biir xool ni.
Daal maire ngay wujjeel de.
Ah waaw, mais.
Mooy sa wujj fu mu toll nii daal.
Non, bo wax ma sax wujj, mais moom comme.
Ah, li mu bëgg, li mu yor nga bëgg di.
Waaw, mais li mu yor tamit, bu fekkee doxalu ko na ko waree, te ma ànd ak waa Caaroy, ñu bëgg ànd ak ñun nañ koy doxalee. Ñu yaakaar ni doxalin bi moo gën a sell ba mu yor wala ñoo ko gën a mën, nanu bàyyi ñu yor ko.
Ñu xaareen tuuti rek def suñu critique de texte.
Waaw.
Mbokk yi, ni ñu ko doon defee fan yi ci ginnaaw, dañ doon yër yoonu yokkute bi nga xam ni président Macky Sall indil nañu ko si nga xam ni moom mooy programme biñ ko falee, lan moo si ne, lan lañ ñu si dig ak ñoom lan lañ ne moom la ñuy def. Boo xoolee téere boobu tudd Yoonu Yokkute, am na si boo demee si kayit 17, page 17, ñoom dañ siy wax si wàllum këru liggéeyukaay yi. Foofu ñu ko tuddee entrepreneuriat ak TPE, PME, PMI, emploi. Ñoom daal nee nañ le poumon de notre économie se situe dans le secteur informel en particulier. Nañ xam ni daal suñu xolu koom-koom mi ngi si wàllum ñi ñuy woowee secteur informel. Ñu ne une politique globale permet à chacune de ces catégories de faire un pas vers l'avant, sortir les premières de la précarité. Maanaam daal bu ñu amee nose tëralin boo xam ne dafay nose, moom dina tax ba benn bu nekk si mbooleemu pàcc yooyu këru liggéeyukaay yi dinañ fexe ba jëm kanam. Mais ñoom seen këyit gi daa bëri ay fautes, parce que une politique globale permet à chacune de ces catégories, normalement c'est démonstratif la war a nekk, warul nekk c'est possessif. Ba pare catégorie dafa war a am S te amul S. Ba pare vers l'avant fii normalement war na am virgule, parce que sinon dafa compliqué. Kayitu Yoonu Yokkute bi moom warees na koo bindaat ndax daa bëri ay fautes yu si nekk. Léegi nee nañ am na ñetti mbir yoo xam ne moom lañ nar a jëmmal ngir suqali këru liggéeyukaay yi. Bi njëkk, nee nañ création d'un pacte petite entreprise et PME PMI intégrant les dispositifs d'appui aux entreprises existants et les renforçant. Bon, ça doit être aux entreprises existantes. Donc nag faute yi bëri na. Danañ daal dinañ fexe ba am benn tëral boo xam ni buñ ko amalee, këru liggéeyukaay yi ñoom dinañ demalante ngir daal mbir yi gën a jàppandi. Nee nañ loolu nag, il ouvre, pacte boobu, il ouvre notamment l'accès au marché public et fixe des quotas pour les PME ou les groupements de micro et petites entreprises dans la sous-traitance de toute entreprise publique ou privée. Suñ ko defee daal, maanaam suñu këru liggéeyukaay yu ndaw yi dinañ fexe ba ñu ubbil leen bunt si wàllum lépp loo xam ni marché la fii bu fi am si réew mi. Loolu nag ba léegi amagul. Beneen bi ñu ne dispositif de création de 500 000 emplois sur 7 ans. Dinañ fexe daal ci 7 at yi fii nekk ñu amal lu tolloog 100 000 ci ay liggéey. Loolu nag ñu ngi leen ci xaar, parce que 100 000 ci ay liggéey léegi soo ko indaatee ci maanaam 5 ans dina bon lu mu bon bon, maanaam 500 000 la ñu wax, 500 000, 500 000. Léegi kon at mu ne dañ war a créer lu mu bon bon 100 000 ci ay emploi. Loolu moom amagul fu mu toll nii. Créé nañ 5000 emplois fii ak xawma 200 fële, nangam nangam, mais kon li ñu digoon ba léegi amagul. Nee nañ en moyenne 30 000 projets seront concernés chaque année, notamment l'artisanat, l'agriculture et le tourisme, dans le cadre du à travers le fonds de garantie et d'investissement prioritaire. FONGIP boobu ñuy def daal lu tolleeg 30 000 ci ay projet ci wàllum mbay, tourisme ak artisanat, dinañ leen ci jàppale. Loolu nag ba léegi amagul, te dañ ne at mu ne 30 000 ci ay projet at mu ne. At mi weesu dëgg dëgg 30 000 ci ay projet amagul. Kon Yoonu Yokkute amal ngeen ñu at mi weesu 100 000 si ay emploi ak 30 000 si ay projets yoo leen war a financer. Ñetteel bi ñu ne promotion d'incubateurs et de couveuses ou maisons de l'entreprise dans tous les départements. Département bu am si réew mi rek nañ fa defar li ñuy woowee ay incubateur, maanaam daal ay bërëb yoo xam ne dañ fa tàggat këru liggéeykaay yi, di leen jàppandal pour ñu mën a jëm kanam. Loolu ba léegi amagul. Mettant à disposition des locaux, des équipements et des services pour les petites entreprises. Loolu ba léegi amagul. Elles sont sélectionnées dans le cadre de concours Talent d'avenir. Am na daal benn concours bu ñuy def bu tudd Talent d'avenir pour jàppandal. Concours boobu tamit ba léegi waa kër Yoonu Yokkute ba léegi amalaguñ ko. Kon daal ñetti mbir yi ngeen wax yépp ñu leen si xaar. Bés bu ne dama naan nag Yoonu Yokkute ñoom li ñuy dig si seen këyit gii ñu bind ñu xaatim, bés bu ñu ko jëmmalee réew mi na suqaliku. Kon nag lii moo taxoon ñu fal leen, ñu leen di xaar ngeen jëmmal ko ngir suñu réew mi suqaliku. À tout de suite pour la suite de votre émission. Mbokk yi, sunu ñaareelu xaaju Sénégal ca kanam, ñu ngi si ànd ak Serigne Moustapha Fall. Moom doom la si Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ni moom mooy xalif général bu Baye Fall, ak it Xaya Gueye. Xaya Gueye moom acteur de développement la, day yëngu fële ca Thiaroye-sur-Mer, te it moom nee na daal maire ba fa ne Ndiaga Niang moom fas na koo yéenee wuutu foofu. Sëñ Moustapha, am na benn leeral bu am solo it keroog bu ñu doon def fii si wàllum yoonu Mbaye Fall ak julli. Yan leeral nga ñu si mën a indil?
Waaw, yooyu am naa lu ma ci mën a wax lu baree baree bare, waaye du tee ma wax li ma programme rek. Booy xool, defe naa 1922 bi El Hadj Malick Sy nelawee, ci bisub talaata la woon ci Gébbu Faal, dëkk bu ñuy wax Gébbu Faal. Cheikh Ibra dafa toog ak magi taalibe yi. Ñu naan waaw, moo Tijaani nu ñu def bi El Hadj Malick nelawee? Cheikh Ibra ni leen, bi wax ji baree mu ni leen, Cheikh Ahmad Tidiane Serif mi doon borom werdo bi, bi mu nelawee nu ñu defoon? Daal di wax ni maag Serigne Touba dikkuñu fi ngir maasale ay tariixa, dañ fay ñëw ngir woote jihaad, dikkuñu fi ngir woote jihaad, dañ fay dikk ngir woote Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak képp koo ko fi nekkaloon, ak saxalal ko la mu bëggoon mu sax, ak toxal biddaa, ak génneel ko lépp loo xam ne daa bëggoon mu génn. Moom Rasulullah, ak it génn naa feq lu am solo. Nee na loolu nag li tax ñoom ñaar ñu ñëw mook sëriñ bi, mooy dafa gis ni naafeq yi ànd si nañu ak lislaam. Ci lu mel ni ci sarti xawaahidul faridiya, maanaam ci pas-pas yi daal, pas-pas yi lu mel ni farata yi. Lislaam naafeq yi dañ cee ànd seen ñoom. Lu mel ni julli ak woor ak natta aska ak dem Màkka. Te yooyu it day tegu ci ak xam. Bala ngaa jëf da nga war a xam ba noppi. Maa ngi gis fu Sëñ Tuubaa di bindee loolu di wax naan am na sax hadis ba ko xam ne ahrifooni xabla an ta'buduuni wa in lam ta'rifuuni kayfa ta'buduuni. Loolu Seex Ibra sax boole na ko ca. Hadis bi nag ñu bari nee nañu wérul, waaye maanaam moom am na solo.
Dëgg la. Te Yàlla iqra la njëkk a wax.
Waaw.
Jàngal.
Waaw. Léegi nag Sëñ Tuubaa ni nan ngay jaamoo koo xam ni xamoo ko. Xamoo ay meloom, xamoo ay turam, xamoo la yelle ci moom ak la dagan ci moom. Cheikh Ibra nee na ma xam ni Sénégal ñu gàtt ëlluwa lañ. Ma ni Sëriñ Tuubaa wax leen dëgg ñu dégg, ma wax leen dëgg ñu gis. Nee na ci sabab loolu moo tax mu suufeel xibaadul xulumiya, jaamu gi nga xam ne ci xam-xam lay tegu, ndax Sénégal ñu gàtt ëlluwa lañ, te yëkkati xibaadul xidmatiya, jaamu Yàlla gi nga xam ne ci liggéey lañ koy teg. Daal di wax ni nit ki fitnaal ko moo gën a tar sax nga rey ko.
Kooku Alxuraan ko.
Waaw, wal fitnatu asadu minal xatli.
Dëgg la.
Ci sababas loolu nag la suufeele lii yëkkati lee.
Loolu moo sabab daal.
Waaw.
Yoonu Mbaay Fall.
Waaw.
Du ñu julli, du ñu woor.
Waaw.
Yow mi sëñ bi, di ngay julli, di nga woor?
Déedéet.
Léegi yow Ban leeral nga ñu mën a jox si li nga xam ne moom moo maanaam daal dëgëral? Ndax alxuraan dafa ni nañuy julli, nañuy woor.
Waaw.
Te li nga wax it alxuraan a ko wax. Ndax léegi mënee su la boole ñaar yi?
Ah kay, mas naa boole ñaar yi, waaye ñun bi ñu ne yéen fekk sew nañu ci.
Muy ban?
Bi ñu nekk nii muy Baay Faal gi. Ndax ñun dañuy bay di joxe. Ah, waxuma la sëriñ bi sant Mbàkke, waaye ki sant Faal man. Koo mag rek bu teewoon fii tey, su ma koy nuyu donte ñoo bokk bàyyi, damay àgg suuf.
Ormal ko.
Waaw, damay làmb sama addiya jox ko donte ñoo bokk bàyyi. Donte man bind naa 100 kaamil, moom xamul dara, duma wane xam-xam foofu. Yaa ngi dégg? Fi lii am na benn lettre boo xam ni wax nañ Sëñ Tuubaa moo ko bind Seex Ibra Faal.
Waaw.
Xëy na dañ ci ñëw. Dama ko da xawma ko ma foo jëm. Yoonu salaa salaam, alxuraan moo wax ni.
Waaw.
Moo ko wax ne ko na nga takk ñeenti soxna, nañ takk ñeenti soxna.
Waaw.
Yonent bi ñaar soxna la amoon. Gisaatuñ fenn fu alxuraan wàcc ne ko ba mu des yow.
Alxuraan nee na ko xaalisatan laka min dunil mu'minin. Alxuraan nee na ko xaalisatan laka min dunil mu'minin.
Waaw, loolu dëgg la. Xaalisatan lak, waaye ci lan la ko wax?
Ci wàllum soxna yooyu.
Déedéet. Waaw, ci àggale. Booy bul coqati dara, da ngay jàng aaya ba mu àgg. Waaw, boo bëggee tontu bi leer. Waaye bul coqati dara rek ni ma nangam. Da ngay jàng aaya ba mu àgg ma tontu la. Waaw.
Déet yow.
Ndax am na déet. Am waaw.
Waaw, leeral.
Ci ñeenti soxna la ko wax. Ci ñeenti soxna la ne ko xaalisatan laka min dunil mu'minin wala déet?
Waaw.
Wuyu ma.
Si wàllum soxna la ko alxuraan wax.
Waaw, ci lu tax mu wax ko ko.
Ci mun naa jëli soxna.
Mën naa jël lu ëpp ñeenti soxna.
Waaw.
Loolu tax wax ko, ma yaakaar ne ci ay qualité la ak koo xam ne daa dem ba bëgg la nga donte ab jullit la yor. Yonent bi bëgg la araam na la. Ma yaakaar ne loolu tax alxuraan di wax.
Waaw.
Waaye du ab lim.
Yow loo bëgg leeral noonu?
Li ma bëgg a leeral mooy dafa am loo xam ni suñ borom kam ko may rek moo ko xam. Ndax boo xoolee jàngee Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa mi ngi naan la.
Waaw.
Su max la man na ana saxana lanbiya muxtalifun jiddan ka saxni lanbiya ka saxni lawliya. Yonente yi ni ñu wuutee, awliya yi noonu la ñu wuutee. Yonente yi, dégg naa keroog kii di la ko leeral, waaye leeral bi dafa des.
Sëriñ Mbaye.
Waaw. Yonente yi daanañ julli. Te nee nañ julli ci yoon Rasul lay la wàcc. Wala xad arsalnaa Nuuhan ilaa xawmihi inni lakum nasirun mubin. Wa ilaa haadin axaahum Huud. Wa ilaa samuuda axaahum Saalih. Wa ilaa Madyana axaahum Suhayba. Suhayba dañu ko woon asalawaatuka ta'muruka an natruka maa kaana ya'budu aabaa'unaa aw an naf'ala fi amwaalinaa maa nashaa'u innaka la anta haliimu rashiid.
Alxuraan a ko wax.
Baatu salawaat lu mu doon?
Salawaat du julli.
Ma ngoog, lu tax ñu ne ko asalawaatu ko? Ndax sa julli gi nag ñu bëgg tere ñu bàyyi li ñu suñu bàyyi bàyyee woon. Ñun li ñuy def nii. Julli, baatu salaat mooy def lu baax.
Waaye mun na firi julli it.
Mën na ko firi, waaye mën na firi def lu baax.
Waaw.
Def lu baax googu nag lañ ko jàppee. Dañoo wax ni boo seetaan seen télé yi dañuy gis ñu naan noo mën a amee xaalis baax na.
Waaw.
Digg naa ñu koy wax. Déedéet. Ngërëmal yàlla mooy noo ko mën a amee baax na.
Loolu de ànd naa si.
Waaw.
Noo mën a amee xaalis ba baax na, loolu moom baaxul moom.
Ma ngoog, ngërëmal yàlla nag mooy mbir moo xam ne noo ko mën a amee rek baax na.
Loolu ànd naa. Waa léegi da nga junj sànq ne Cheikhul Khadim, Sëñ Tuubaa bindoon na bataaxal maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ne ko maa ngi lay digal ngay julli.
Waaw.
Loolu ban leeral nga ñu si mën?
Bataaxel bi du ma ko mën a nangu, ndax fa ma ko gis 16 leetar la yoo xam ni am na kilifa gu mu ko doon bind ku bokk Cheikh Ibra Fall tur. Bi mu ñëwee xëy na ba agsi foofu la ko wax loolu, te li tax ma gën a xam ni loolu Sëñ Tuubaa du waxee noonu. Mooy Sëñ Tuubaa ku am worma la. Du jàkkaarloo ku jëbb ju mel ni Cheikh Ibra Fall naan ko ayyuhal xulaam. Yow ngóor si.
Xale xulaam sax mën na doon gone de.
Man ngoog, moo tax man ne jàpp ma ne loolu noonu la demee.
Kon daal yow lettre boobu jàppoo ni wér na.
Déedéet, jàpp ma ko. Te Sëriñ Tuubaa bari na loo xam ni bu fekkoon lu ko yàlla may mu nangu. Yem ca, kon du dem ci géej gi. Ndax ba mu demee li ba mu defee lixtikaaf, Rasulullaahi ko feeñu, am lu mu ko wax. Su ma sañoon nga bokk ni ko su ma si ñii la ñii sa ñii sa ginnaaw laa bëgg a bokk. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa wax, mu ne ko ñii bokk ci faat na.
Bu demee ba naagu ci nag, yaakaar ne du ko may, mu ne ko danaa ko dama koy jaay. Sëñ Tuubaa nag comme dañ ko koo jaay, loo li nga jënd nag lu la neex nga koy mayee.
Ah, mais sëñ bi, xam nga yow sa kàddu boo xoolee da nga ko tënk si alxuraan.
Waaw.
Tënk ko si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Tënk ko si Sëriñ Tuubaa. Tënk ko si Maam Cheikh Ibra Fall. Ndax léegi mënee su la xool ne alxuraan moom moo wax li nga wax ne nit da ngay moytu naafeq, di sellal, di jëf yu baax.
Waaw.
Waaye alxuraan it moo wax ni nit da ngay julli, da ngay woor, da ngay génne asaka, da ngay dem Màkka. Léegi mu waxaat nag ne yéen ndax da ngeen di jël lenn ci téere bi ngeen bàyyi leneen.
Waaw.
Ndax léegi nag du lépp la ñu war a jëlandoo?
Ndax dañuy jël lenn ci téere bi bàyyi lenn li.
Waaw.
Waaw.
Ndax léegi su fekkee yow da nga jël sellal bi rek.
Dëgg la.
Bàyyi julli geeg woor gi. Ndax léegi bàyyi woo li defoo li alxuraan wax ne yéen ndax da ngeen di jël benn lenn ci téere bàyyi leneen li?
Waaw. Ndax Ndax du jullit yëpp ñoo am sëriñ ji jébbalu.
war ñu jël lépp. Dëgg la.
Te Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo wax ne waxoon maata bi xayri bay'atin maata jaahilan waxoon maata jaahilan nag fan naaru xol awlaa bii.
Am si Yàlla musal.
Te njébbal ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall la ko fi indi. Ndax Sëriñ Tuubaa da doon jàngale. Xaama sasin 1880, moom Maam Mor Anta Sali nelaw, sëñ bi jàngale am at xaama assasine. Benn bis mu xëy taxaw ci digg daara ja. Ala man kaana saxibanaa li taxallumi fal yansur li nafsihi wal yasab xaysu saa xaysu saa. Ku fi jàng andi woon bisi bu tey, xoolal sa bopp, demal fa la soob. Bis ni ki tey wa man araada maa araad naa nag fal yasir bi seri naa. Ku bëgg nag dox ci sama doxin nag, na nga ànd ak man ci ni may doxee. Lu tax mu xëy xëy bàyyi loolu wax loolu? Ni xafistuma si na xam ne dafa tëri. Damaa làq lu néewul ci téere. Lim làq néewul ci téere nag, loolu moo gënal Cheikh Ibra Fall julli. Moo tax ci lañ jàpp. Waaw, mu wax nag li koy maye.
Waaw.
Falaa takun xan xidmati bi faatiri, kon bul denc di ma, bul yeexe dama liggéeyal. Waaw, lim li Sëñ Tuubaa làq te néewul ci téere dafa gënal Cheikh Ibra Fall julli.
Waaw, léegi yow nee nga alxuraan lu mu wax rek bu leen jël benn lenn ci téere bi.
Waaw.
Bàyyi leneen li.
Waaw.
Yow loolu méngale nga ko yoon wi it. Ba léegi daal yaa ngi ci lépp.
Waaw.
Waaye julli gi moom du ci mën a bokk.
Waaw, nag Tunkara yow mii.
Waaw.
Def lu baax. Maanaam bàyyi tere yi moom ñëpp mën nañ ko. Waaye jëfe mboolem digal yi lottal na jamee xal wara.
Ah, loolu dina.
Ndax maa ngi nii la bind naa juróom-ñetti kaamil. Est-ce que bindu nga ko yow?
Déedéet.
Mango kii jàng na alxuraan te ne bindu kaamil.
Mënu ma ko sax, mënu ma ko.
Waaw, mooy loolu.
Mënu ma ko de.
Waaw, mango.
Kooku moom moo sama baat si kaw. Mais léegi sëñ bi, ndax léegi suñu jàppee ni Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moom joxoon na ndigal, suñu jàppee Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ngi mu bañ a julli.
Waaw.
Ndax loolu day yem si Cheikh Ibra Fall rek?
Waaw.
Wala si képp koo xam ne yow maam Cheikh da ngaa askanoo si moom, loolu daf lay concerner?
Waaw, ko askanoo ci moom, ndax suñu borom bu gërëmee nii du ko def ci poos, ci deret la koy def, lu jut bokk ca.
Waaye ñi nga xam ne nag bokkuñu si deret gi ba pare nag bokk si Mbaay Faal gi rek, ñoom it
bokku ci deret ji, waaye yaakaar nañ ko bokk ci deret ji.
Ñoom it julli gi da leen di wàcc.
Waaw.
Kon daal wàcce nañ ko moom julli gi, wàcce ko waa këram yépp.
Ci bu wér.
Léegi yow sëñ bi, man dama jàpp ne ñun ñii tey am nañ ci réew mi loo xam ne suñ ci sukkandikoo mënees nañoo dem kanam, lu mel ni gëm liggéey. Ndax leeral nga ko, nee nga Baay Faal dëgg moom lu mu xam mooy jaamu Yàlla ak ne sa toole da liggéey. Lu tax kon ñun suñ réew mi boobu ba léegi ñun sukkandikuwuñu ci yooyu ngir suqali ko?
Waaw, xam nga jaamu Yàlla liggéey bëgg naa fee leeral tuuti, ndax sëñ Moussa Ka nee na amaana kuñ naa la muridun saadixu tépp sëriñam mel ni ke man di faasixu.
Loolu de moom musiba la.
Day bay di lekk te du def hidaaya. Nee na kookaay murid bi sàcc wóor na gaaya. Liggéey bi ñu liggéey, man ci man maa tudd ñu bari, waaye tudd fi comme sëñ Mor mi ma meññi. Damay doy misaal ci yu baree bari. Donte man maa tudd ñeneen ak ñeneen. Waaye ñun sëñ bi ku jàng alxuraan ba ñëw doonu Baay Faal, Ñaari kaamil moo lay jógee jële ci daara ji bind ko. Bu dee suñu kër. Tey Baay Faal yëpp dañuy jàng Alxuraan te bind kaamil, waaye suñu sarti kër rek laa lay wax. Soo fa jógee nag, da ngay daa dem daara ji tërbiye ji, ndax nee na sa maama ko sosoon. Ni ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Sëñ bi jëndee aw jiwu, ñu ji ko, bay ko ba tool yi noppi. Dongo yi benn benn ci man mii. Ndax daara Alxuraan yi ñaari kaamil rek moo fa jëlee. Waaye tërbiye ji fa laa bindee juróom, fa laa bindee juróom benn ci des. Waaw, suñu tàmbalee bindu kaamil, suñu tàmbalee di bay, nga tàmbalee sab kaamil, sa pësi bopp moo la ko may, ndax nit ki li muy rawee moroomam pësi bopp moo koy may.
Yow mii lan ngay bay?
Li sëriñ su li nit ñu baax di bay. Danga koy bay di ko jariñoo, danga koy bay ba mu wàcc nga jël ko joxe ko.
Yéen noonu ngeen koy.
Waaw, li ma la wax nii, demal feneen nga vérifier, tàmbaleel ci kër sëñ Mourou Moussa Fall ba ci sëñ Sakkoor nga vérifier li ma la wax. Dañuy bay di ko joxe.
Ñoo leen koy jox, taalibe yeeg?
Déedéet, Sëriñ Touba ki fi nekkal Sëriñ Touba lañ koy jox.
Xalif.
Waaw.
Yéen daal loo leen bay rek.
Waaw.
Yóbbu dem jox.
Ma ngoog.
Xalifa bi.
Waaw, te loolu jàngoo ko sariya yow. Sariya dafa ngott. Waaw, ndax da ngay bay ba nawet wàcc. Nga jëf juróom-ñeent yooyu jël, nga jël benn ba def ko fukk jox ko suñu borom. Ñun dañuy foofu lépp jox ko. Waaw, ngott gu mel noonu nag lañ xam ci sariya ba tax Seex Ibra suufeel ko yëkkatilee.
Ah, loolu
nga leen doo jàll.
Sëñ bi, yow ban message nga am pour développer réew mi?
Waaw, message bi ma am pour développer réew mi, man ci laa nekk. Mooy lépp loo xamante ni jëlee naa ko ci biir réew mi, ma jëm ko delloo ci biir réew mi. Comme quoi que bu kenn ku ne nekkee fa nga nekk, jàpp ca la nga war a jàpp, dimbali ñi nga war a dimbali, réew mi day jëm kanam. Comme sa mission bi ni jëmee kanam. Parce que bu fekkente ni dafa am benn kilifa buy wax ni man naa ko waaye defuma ko, nee na yaa ñi ko tële rek a yem. Soo ko mënee da nga koy def. Te man naa ko waaye defuma ko. Yaa ñi ko tële rek a yem. Boo ko mënee da nga koy def. Ma gis ne bu fekkee da nga tàllal say loxo ne nañ teg dara sama loxo, ngay xaar bañ teg ko sa loxo nga doog a liggéey, doo liggéey. Moo tax man ma jóg ci politique développement Thiaroye laay ci yëngu. Li ma ci yëngu mooy def naa fa loo xam lu miracle la, man nga ko vérifier ji. Dama xool association féminine yi ak association yi nga xam ñoo ne ci dëkk ba, ñu xam ay natt lañ koy def wala daayira, ma woo leen ñun sama kër, ma leen dama leen bëgg a financer sans apport, sans intérêt ni caution.
Commencé ngeen loolu?
Yàgg na, financé naa neuf groupements, neuf groupements.
Ñaata nga leen di jox?
50 000 lay tàmbalee ba 150 000 fi laay yem.
Par groupement wala
par groupement bu ñëw, ma wax ak yow, nga di ma sa président ak secrétaire général, ma xam ne am ngeen teg ngeen ci natt wala yoon wér, ma financé la. Doo ma jox apport, doo ma jox copie carte d'identité, doo ma jox benn la ma la lebal. Bu weer dee nag nga indi xaalis bi, ma xam li yaa ngi liggéey. Bu ma dikkee xool joxaat la.
Ah, loolu de am na solo. Kon daal yow sa message mooy ñëpp ñi nga xam ne si réew mi mën nañ ko, bu ñu xaar.
Bu ñu xaar.
Nañ jóg taxaw def la ñu war a def. Kenn ku nekk bay sa waar.
Bu ko nekk bay sa waar, Sénégal jëm kanam.
Ah, loolu de moom mën nga yem foofu, ndax message boobu moom leer na naañ.
Naañ.
Moustapha, yow ban message nga yor?
Mooy dafa am hadis bu wax ne inna min husnil islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaxnihi. Daa bokk ci nit ki lu ko amulul njariñ lu ne mu ba ko, bokk na ci rafetu islaamu nit ki. Kon message bi ba jàllee mooy, te yaakaar naa am réew li ko mën a jëmale kanam mooy ku ne di wax jàmm di ko dox.
Dëgg la.
Ndax yow boo balee fii nga sa bunt fii ñuy liggéey, fii nga ne nii tey, fii ñu ne nii, soo balee buntu gi bi nga jàkkaarloo ba ki nga jàkkaarloo bale buntam, fépp set.
Ku ne bay waaram daal.
Waaw, moo tax ma yaakaar nag li mën a yëngal am réew mooy maanaam ŋàññi kilifa ak diine.
Dëgg la.
Nitu Yàlla.
Dëgg la.
Ndax inna ahraadal anbiya wal awliya xulamaa u masmumatun. Inna ahraadal anbiya wal awliya masmumatun. Dere gaa yu baax yi ak wàllu yi ak wa xulamaa u xaamilina, ñu jëfe seen xam-xam, ŋàññi leen tooke la. Waaw, Sénégal nag bu ñëpp tiimee ndabal tooke di ko lekk, loolu du andi jàmm xam.
Déedéet, loolu du indi jàmm, loolu moom ànd naa si. Sëñ Moustapha Fall, ñu ngi lay gërëm, di la sant si dikk bii nga fi dikk. Yow doom nga si Serigne Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ni moom mooy xalifa Kulu Baay Fall fi mu toll nii, di ko ziar moom Serigne Cheikh Jëmb, ziar mbooleemu waa kër maam Cheikh Ibra Fall, sama wóllëre maam Cheikh Ibra Fall fii ca Mbaaw, ku am xam-xam, ku am teggin, ku am maanaam worma, ziar ko moom it ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi topp ci moom.
Ñi nga xam ne yow it, Serigne Xaya Gueye, ñu ngi lay delloo njukkal si dikk bii nga fi dikk ak leeral bii nga leeral yi nga fi indi si ni kenn ku ne na bay waaram ngir suñu réew mi jëm jëm kanam. Ñu bàyyi leen léegi ak seen jàngat bi njëkk si bés bi. Mbokk yi, tey sunu taxaw seetlu bu njëkk dañ si ànd ak colonel Mamadou Boubou Sall, moom mu ñëw fii ngir taxawal kuréel gu ñu tuddee Fodé. Mon colonel, Fodé lan la moom?
Alors Fodé, c'est une maanaam mbootaay boo xam ne bii biñ koy mébét, c'était en 2002. 2002 dafa amoon événement yu grave yu xewoon Fouta. Les intempéries climatiques.
Dëgg la.
Sedd bu metti, ñi dee, jur gi dee. Ñu ngi toog toog ak suñu yeneen xarit, ñu yox mais pourtant war nañu mën a def dara. Et
Futanke yi daal maanaam.
Maanaam Fuutanke yi ak ñi bëgg a Fuuta ak ñu ñoo xam ni événement bi kii na leen.
Mais yow Futanke nga.
Ah oui, man Fuutanke la.
Fan?
Podor. Ci biir Podor. Et donc ñu xalaat ni qu'il faut quand même que ñu def dara. Ba affaire yi passé, ñu ni je crois que soo jëlee nit ku nekk day xalaat def dara, mais du ko mën a def, mais suñu booloo woon daañu certainement mën a sax jënd ay mbaaj yónnee leen ko. Donc idée bi foofu la soxee ko.
2002.
2002.
Si ngeen ko sos.
Ah, ci 2002 la ñu am idée bi, commencé ko sos ba ñu am autorisation ak yëpp.
Kon yéen seen jubluwaay dëgg lan la?
Ah, suñ jublaay mooy sàkk pexe ba as lëf li ñuy am ñun ñu sédd suñuy mbokk yi nekk Fuuta.
Ah moo kon loolu am na solo de, fekkoon ñëpp a ngi xalaatee noonu, mais kon léegi mbir yi jëm kanam.
Ah oui, parce que c'est tellement vrai que du ñu ni du ñun rek ñoo ko mës a xalaat, parce que suñuy mag ñi xalaatoon loolu. Dëkk boo def daa fa gis comité de rénovation ou truc et trac, mais ça a toujours fait long feu, c'est-à-dire que du yàgg mu yàqu. Alors on se demandait lu tax mu demee noonu. Ci suñu xalaat bu gàtt, on s'est dit que soo gisee peut-être muy demee noonu, système bi ñu mettre en place moo méngoowul ak loolu. C'est-à-dire que au lieu que nga jël association ni Tunkara, madame, ñëpp nañ ñëw, ku nekk joxe 2000 francs, ngeen toog, man ma wax, te man maa leen mag, ma wax ba pare, Tunkara jóg ni ah non, man d'accord mu ci li mu wax, li mu wax du noonu. Non, nii la ñu war a def. Te peut-être si on vérifie, peut-être que Tunkara sax cotisé gul. Ñu ni système boobu suñ ko defoon, ëllëg si biir su réunion bi amatee, man du ma ñëw.
Dëgg la.
Du ma toog ci ak sama rek yu ndaw di ma toroxal ci mbooloo.
Waaw.
Te fekk na man am naa ay moyens yoo xam ni association mën na ci jóg. Ñu ni association bi suñ koy sanc, ñi koy diriger, chaque année du ñu joxe 300 000.
Hein?
Chaque année nous avons donné ku nekk 300 000.
Ñi ko sanc.
Ah oui, c'est-à-dire que soo bëggee bokk ci ñi koy diriger, il faut que nga fay 300 000 par an.
Waaw.
Soo ko mënul, mën nga nekk membre associé, nga fay 50 000. Mais boobu temps, année bu nekk, at bu nekk, ñu def assemblée générale, wax la ci li ñu nekk, ci li ñu def. Et grâce à ce préalable la ñu mën a avancer ba réaliser ay affaires.
Bon, wax ñu si réalisation yi, lan ngeen defagum moom?
Bon, alors nous avons réalisé nañu un complexe frigorifique à nos frais à Podor. Il y a eu, am na ay cérémonies yi ñu ci def, génn na d'ailleurs 2S, à hauteur de 35 à 40 millions ñoo ko defar.
Seen koppar, seen cotisation.
Suñu koppar, Su cotisation ak quelques donations hein, mais lu ci gën a dëgër mooy suñuy cotisation.
Waaw, mais surtout que ñaanu leen kenn. Abu leen kenn, demu leen fenn.
Ah, non, non. Non.
Kon loolu am na solo de.
Ah oui, ñu jënd machines yi ak yëpp. On a aidé des gens qui n'avaient pas de bourse, on a aidé des élèves, on a aidé des choses que tu ne peux pas chiffrer comme ça. Mais ci yëpp ci association bi la.
Mais mon colonel, yéen vraiment li ngeen di def nii, man dama jàpp ni que tey bokk na si li yàq réew mi, ñi nga xam ne dañu soxeekoo fenn, gàddaay dëkk ba ba pare duñ ko delloo njukkal.
Exact.
Parce que boo jëlee ñi gën si wàllu xam-xam wala mën-mën wala alal dëkk fenn, bàyyi foofu.
Tout à fait.
Mais foofu day dee.
Dëgg la.
Tey di nga dem dëkk boo xam ne tey Doo fa fekk góor.
Dëgg la.
Doo fa fekk waxambaane.
Exact.
Ay mag nga fay fekk, ay jigéen ak ay xale yu ndaw.
Exact.
Dëkk boobu day suux. Ba pare ñi nga xam ni nag dem nañ ba am, mais xoolaatuñu ne que léegi li ma am man lan laa si jël di si comp di si ko delloo si dëkk bi, te yéen loolu ngeen taxawee.
Waaw.
Moo ko loolu am na solo de.
Mais xam nga, objectif boobu ñëpp a ko am, mais c'est la stratégie bi mooy des, naka ngay def ba jéggi loolu, àgg ci li nga bëgg.
Te yéen fi mu toll nii affaire bi dafa sax.
Ah oui, dafa sax, d'autant plus que ñun on s'est rendu compte que maanaam du ñu seetlu ni bu ñu demee ba ci kanam, que ci li ñu bëgg a def, cotisation bi rek mënuñu ko may. Parce que installé nañu chambre froide. On a donné ça aux femmes. On a fait des comités de quartier, ñoom ñu dajaloo jël ko. Ñu jël ay camions def ci jën ci suñu xaalis, yóbbul leen ko pour que ñu koy mën a jaay, parce que foofu jën amu fa pratiquement. Su jën di jar 1000 francs Saint-Louis, 5000 francs lay jar Podor. Suy jar 100 francs, 5000 francs la fay jar toujours.
Dëgg la.
Je sais pas si tu vois.
Si, si.
C'est-à-dire qu'il y a un lobbying qui fait que les gens ne sentent jamais que jën am na ou amul. Ñoom daal ñu ngi ci. Alors pour briser cette chaîne, il faut que ngeen am chambre froide.
Même prix rek.
Loolu moo ñu indi chambre froide, te foofu comme il fait 40 degrés, ils font de la glace.
Dëgg la.
Malheureusement, elles sont plombées, les femmes, par l'énergie. Le courant coûte trop cher.
Day cher.
C'est-à-dire que suñu Facture yi su ñëwee day metti, il faut que ñun jëm ñu ñëwaat encore dimbale leen.
Facture yi bu ñëwee.
Léegi du ñuy ñu ngi xalaat nañ nan lañ fa mën a def solaire ci affaire boobu. Comme ça.
Ah Moom kon loolu dina am solo. Est-ce que da ngeen am fu mu toll nii événement yu ñëw?
Voilà, donc ñu xalaat ni le peu que li ñuy am noonu du mën a doy. Jeunes yi ñëw, am na ay jeunes, comme quoi c'est la jeunesse qui amène le 109. Ñoom mébét li ñu bëgg a organiser léegi pour gën a am xaalis, pour gën a mën a dimbali waa Alors du ñuy def benn soirée le 21 décembre au Grand Théâtre avec Baba Maal.
Loolu kañ la?
Baba Maal, comme moom il est du Fouta comme nous, moom mooy yor mbirum musique bi, organisation de ce côté-là. Ñun ñooy toppatoo lu des li.
Président Macky Sall tamit waa Fouta la, dina ñëw?
Ah, j'espère que, en tout cas ñu ngi koy jéem a jot pour mën a mun ko wax loolu. En dehors de toute contingence politique. Que même ñu dul Fouta sax, su fekkente ni yow mës nga liggéey Fouta, mës jàngale nga fa ou bien def nga fa dara, que sa xol, une partie ci sa xol ma nga fa, ci nga bokk.
Loolu am la. Mon colonel, ban message nga am booy bugg jàllale?
Alors message bi may bëgg a jàllale mooy d'abord dama bëgg a remercier 2STV et ce n'est pas une clause de style, parce que ñoom taxaw nañu dans tout ce qu'on a fait. Ils nous ont aidés de manière désintéressée. Je le dis parce que c'est moi le président de l'association et il faut que je rende à César ce qui appartient à César. Ceci étant, le message, c'est que nous invitons tout le monde, les Foutanké et ceux qui ne le sont pas, à venir participer à cette association et à nous aider à faire un usage judicieux de ce qu'on va récolter. C'est tout le challenge de ce genre de choses.
Mon colonel, c'est un message très très fort, très puissant. Li mu may fàttali docteur Serigne Diop, moom mooy directeur Nestlé Afrique, di jiite centre de recherche Nestlé bi nekk Abidjan. Gox bi mu soqeekoo di Sandiara, dafa tabax benn lycée boo xam ni def na si 1 million d'euros, 655 millions.
Tout à fait.
Lycée wu Sandiara bi ba pare may ko état bu Sénégal.
Ah oui.
Xam nga loolu dafa am solo. Bu fekkoon kenn ku nekk rek mi ngi xalaat moom fi mu jógee nan la fay defee dara, comme yéen ni ngeen koy xalaatee, comme ñoom docteur Serigne Diop yooyu ni ñu ko jëmmalee. Vraiment loolu dina suqali. Mon colonel, mot de la fin.
Bon ben, vous remerciez vous d'avoir eu l'aimabilité de m'inviter. Et puis, vous souhaitez bon vent dans ce que vous faites parce que c'est très important. Parce que déjà le titre de votre émission est révélateur. Et je sais que vous avez la même conviction que nous quant au progrès du Sénégal. Et je dis quelque chose que j'ai l'habitude de dire à mes amis. La première façon de se développer, c'est de faire les choses simples sérieusement.
C'est important.
Si nous faisions les choses simples sérieusement, ce serait déjà un bout de développement. Merci.
Loolu lu am solo la. Ma profité waale si sama wëllëre Mamadou Thiam, ziar ko, ziaraale waa Fodé yëpp ak sama mboolemu mbokk yi Fuutanke yëpp. Ñu bàyyi leen léegi ak seen vidéo du jour.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV.
Jaaxle.